Allah la la Allah la la Allah la la
Allah la Allah la la Allah la la Allah la la Allah la la.
Barhama géej la.
Ñun ca la naane.
Ku man di sabal Allah Barhama.
Allah la la Allah la la Allah la la Allah la la.
Ya Abdu Zati.
Ya sirru zati.
Ya nuru zati Barhama bayla.
Allah la la Allah la la Allah la la Allah la la.
La ilaha illallah.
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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
فسورة إبراهيم تبكي تذكرا إذا هب للمولى هل لي وتفكرا متى دفنوني في تراب تقدسوا لا قد كان ينوي خير لو كان مكسرا أجاور ربا واهبا متفضلا بخبري ويطل خبدا من كلها يرى حياتي رموز كلها وإثارة تفسر مهما ذلك الأمر بصرا قدره ومقداره العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الكائنات القائل سبحانه وتعالى: أمرت أن أهاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. ورضي الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم صوموا تسيهوا. ورضي الله أيضا أنا من الله والمؤمنون مني. ورضي الله عن هرب المكتوم وبرزق المعلوم مولاي مولاكم شيخ أحمد تجان شريف رضي الله عنه القائل: عينان عينان لم يكتب ما كلم وفي كل عين من العينان نونان. ورضي الله عن العبد الإساق صاحب الفائدة تجاني ممد الرباني وسر المناني ومدد الكائنات غوث العباد نفل البلاد ياقوت الحق روح المعاني. Ñu bokk wax ñun ñëpp jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf
Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Ñu sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërëmande Yàlla wàccuñ Sëriñ Maolana Cheikh Tidiane ak seen xalifa ñoom ñëpp alal itlaax, ki nga xamante ne moo leen donn ci zahir ak ci baatin, muy Baye Niass radiyallahu anhu. Ginnaaw bu ñu ndokkeelee suñ bopp, comme liñ fi jiital, ñu ngi ndokkeel mboolem kilifa yi teewee jotaay bi. Ñu ngi sant Yàlla ndax ñu ngi toogaale ak Yàlla, loolu la shakka fii. Yàlla dafa wax ne yonent bi jottali ñu ni, te luñ jëlee ci yonent rek xadisul qudsi la wala xadis nabawi. Wax na ne ana jaliisu man zakaraani. Yàlla wax na ne maa ngi toog ak képp koo xam ne moom mooy tudd, te amul sikk ni Ci tudd Yàlla lañ nekkoon te ci lañ ne. Tudd Yàlla ci suufi bokkut ak tudd Yàlla ci aami. Tudd Yàlla ci aami, ñoom ñu ngi wax laa ilaha illallah, te borom bu ñuy wax ba tey mënuñu ko teg bët, mënuñu koo gis. Te bokk na ci critère ngay seede dara ni lu am la, nga teg ci sa bët. Sinon dama gisul njëriñu bët ci jëmm doomu aadama pour lan la. Bët pour gis la ko Yàlla bindee. Yàlla su fekkee lim bindee mbindee bi wax na ni wa maa xalaqtu jinni wal insi illa li ya'buduni, ki ñu war a gis kon kenn la, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Balaa doomu aadama di fi gis leneen, dëgg-dëgg borom moom lay war a njëkkee gis laata muy gis loolu. Seydina Abubakrin, Yàlla Yàlla yokku leeram, bi mu àggee ci Yàlla loolu la jàngale. Nee na bi mu àggee ci Yàlla, Yàlla lay njëkkee gis. Su bëggee xool li mu bëgg a xool rek, Yàlla mooy jiitu ci mu gis loolu walis loolu mu bëgg a gis. Seydina Omar tam bu mu àggee li mu waxoon laa xawla wala quwwata illa billah alil azim, pexe amul, kattan amul lu dul ci borom bu mag gi. Seydina Aliou karamallahu wajhahu li mu wax raaytu rabbi bi ayni hadbihi fa kuntu la shakka anta anta. Imaam Ali nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yar ci loxoom, moo tax ñu ne ko karamallahu wajhahu, ndax moom kanamam ngi musul sujudal xërëm, musul jaar ci bokkaale Yàlla. Mboolem saxaaba yi nag jaaroon nañ ci maanaam kéeféer ci nuñ ko mënee wax ci zahir, waaye imaam Ali moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yaroon, moo tax Yàlla teral kanamam gi. Moom moo ne nag gis naa Yàlla ak sama bët yi xol yi. Am na beneen riwaaya sax wax na ne bi ay ni raqsi, si sama bëtu bopp yi laa ko gis, ndax olof yi sax wax nañ ni lu dul Yàlla neen la. Kon yaakaar naa gis bi suy jafee gis neen moo jafe. Su fekkee nag Yàlla lu am la, kon gis ko du jafe. Problème bi nag mooy da nga war a góorgóorlu nga fexe ba gis ko, parce que fii luñ la wax ne am na rek, soo ko bëggee dëgg mu nekk dëgg ci yow, di nga ci def yitte, yaa ngi dëgg, nga bëgg ko lool ba dajeeg loolu noonu nga bëgg. Kon su fekkee ba tey jullit yaa ngi fi mënuñoo gis Yàlla, dëgg-dëgg seen mbëggeel ci pays Yàlla bi moo des. Ne Yàlla wax na ne jaam bi su jógee jëm ci man, man maa gën a yittewoo jaam boobu walis moom. Li tax laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayhi bi nawaafilil xayri hatta uhibbuhu fa ida abadtuhu kuntuhu. Yàlla nee na jaam bi su deñut sàkku jege ma ci ay naafila yu sell. Naafila yu sell yooyu Cheikh Tidiane dafa ne mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal sax julli ci yonent Yàlla moo ko njëkkee def te moo ko digle. Yàlla moo wax ci alquran inna Allaha wal malaikatu yusallu ala nabi ya ayyuha alladina amanu. Naka man Yàlla ak samay malayka mu ne ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ñu ne ko Cheikh Ibrahim woy ko, bàyyi ne salli ala man sajjadat li nuurihi is absarat amlaaku rabbi ukiman ayatuhu fil azali. Mu ne yow Yàlla jullil ci ki nga xamante ne bi nga tegee leeram gi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne malayka yëpp dañ daal di sujud ngir nangul Yàlla subhanahu wa taala. Leer googu nag fan la ko malayka yi sujudal? Mu ne loolu ci azal la woon. Azal soo ko déggee moo firi lu dul deñ, mooy lu dul jeex, l'infini. Te Yàlla bi nag moo tax ñu koy léebee azal, mooy lu dul jeex, parce que Yàlla lu dul jeex la. Ala kullu shay'in ma xalallah batila. Yéeféer sax moo wax loolu, mooy lu beej. Nee nañ wax na ne lu dul Yàlla neen la. Su fekkee yéeféer moo ne lu dul Yàlla neen la, bal jullit yi ñoom lu ñu war a wax? Gis fi neen moo jafe gis fi Yàlla. Weer wiñ ne nii nag muy weeru koor, muy weer bi nga xamante ne kafaaraatu zunub la, mooy fareekaayu bàkkaar la. Weer wi nga xamante ne bi ñu lekkee 11 mois, Yàlla tànn ci benn, maanaam ci at bi benn weer, mu ne léegi xiif leen ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Li tax nag dëgg-dëgg Yàlla bëgg ñu xiifloo ci koor gi, loolu histoire la, maanaam taarix la bu dox ci diggante Yàlla ak Aadama alayhi salaam. Ndax Yàlla bi mu bindee cëru Aadama yëpp, cër yi yëpp nangul nañ Yàlla ba mu des bakkan. Bakkan bi ko Yàlla laajee yow la kan, li mu waroon tontu mooy jaamu bi Yàlla laa, yow yaay sama borom. Waaye bakkan dafa tontu borom bi subhaanahu wa taala ne ko yow yaay yow, man may man. Ñu ne Yàlla jël bakkan mu mbugal ko Bi mu dellu siwaatee mu laajaat ko, mu jaaraat fi mu jaaroon. Ñi jëlaat bakkan mbugalaat, ñi delloo siwaat ko, mu jaaraat fi mu jaaraat rek. Ñi jëlaat bakkan xiifloo ko nag. Bi ko Yàlla xiifloowee, mu delloo si bakkan laaj ko: yow la kan? Mu ne ko: man la sa jaam, yow la suma borom. Ñu ne moo tax doomu aadama bi waxtu mu demee ba caalit dëgg-dëgg ci lay dellu ci Yàlla. Nit balaa ngay ne nañ muñ, na mu fekk ngir Yàlla rek tax. Waaye doo dem ba nga amoo benn solution nga ne léegi nañ fi muñ, déedéet. Yàlla wax na inna Allaha maa sabirina, maay ànd ak muñkat yi. Muñ nag kuñ ko wax ku ne du lu neex lañ lay muñ loo, déedéet, muñal ci lu neex, loolu moom amul. Kon Adama alayhi salaam boobu bi Yàlla mbugalee bakkanam gi ci xiifloo ko ak marloo ko, ci la nangul boromam subhaanahu wa taala. Moo tax doomu aadama bi ñu koy bëgg a xiifloo di ko marloo pour xelam mën a dellu ci Yàlla. Waaye loolu soo ñëwee ci xaqiqa lu muy jàngale mooy dañ la bëgg a delloo ci sa cosaan, ndax yow da nga yaakaar ni ku am nga, fekk yow amoo, existé woo réellement, yow existé woo. Ndax lu nekk ak lu am bokkul, lu nekk ak lu am. Xam nga olof dafa bëri ay baat yoo xam ne ñu bëri dañ koy wax waaye comprendre ñu maanaam yaxu baat bi. Lii dafa nekk, kenn nekkalu ko, maanaam jógewut, jóge ko wut ci dara, waaye lii dafa am, lu am nag dafa am ci lu mu jógee ko. Li am li nag mooy mbindeef Yàlla yi dafa dañu am ci luñ jógee, mooy dañuy jógee ci ñàkk am, Yàlla jëlee ñu ci loolu, waaye mu indi ñu ci feeñ waaye am. Léegi nag yaa ayyuhan nafsu mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi fadxuli jannati. Loolu la Yàlla waxoon. Yee yow bakkan bu dal bi, mu ne dellul ci sa borom, di nga am radiya, di nga am mardiya, maanaam di nga nekk ku Yàlla di gërëm, waaye nag di nga am ngërëmande Yàlla. Te ñun yëpp suñu jaam Yàlla du dara lu dul sàkku ngërëmande Yàlla. Te bàyyi loolu la waxoon, a ruumuli dal baari li nusratu diini yi, waaye nag wa ubrizu lil jiidi jadidi misaala. Bàyyi ne sama yaakaar ci umma Seydina Muhammad bi, mu ne du dara, mu ne lu dul yaakaar ngërëmande Yàlla. Ndax bañ na bam tukkiyam yu métti yooyu, alawtul bihaara zaqirati wa innani alawtul kura wal munna bal hal jibala arumu li dal baari li nusratu diinihi wa ubrizu lin jiidi jadidi misala. Bàyyi di tukki ak ni mu nekkee mag yëpp, waaye gisut benn coono. Dem na ba wax ne daifun alinun shaibun mutahammisun, waaye nag li ñuy yansura diinan la yuridu kitala. Bàyyi ne daifun, maa ngi nekk ku lot, halilun, maa ngi nekk ku feebar, shaibun, maa ngi nekk ku bejaaw. Mu ne waaye loolu yëpp gisuma ko, maa ngi jóg jël sama saak tasaare diine l'islam. Te alima haalika bi anna safari maa fii xasun min huzuzil basari. Loolu la waxoon. Bàyyi dafa ne tukkikat boo gis tukkeem gi dafa am sabab. Kuy tukki ku ne ñaar moo tax, soit da nga tukki pour dem ut xam-xam, wala da nga tukki pour dem ut alal. Bàyyi ne nag man suma tukki ñaari yëpp amu ci cër. Tukkiwuma pour ut alal, tukkiwuma waaye nag pour dem sàkku xam-xam fen. Ndax ba mu amee xarafu kaaf la samp daaram di joor ay masalam boole ko maqaamam. Loolu la waa ji waxoon. Ba mu amee xarafu kaaf, soo ko déggee nag ñu bëri nag dañ koy wéy mais comprendre ñu luy xarafu kaaf. Kaaf lettre arabe la, may dafay mel ni nga ne kaa, loolu lay firi ci français. Lettre kaaf boobu nag soo ko déchiffré poids mystique am 20 la jàpp, te 20 mooy jàpp wadudu. Kaaf dafa doy waar, suñ fi waroon toog di ko détaillé duñ fi jógee njëriñ ñi ci ne. Waaye bàyyi bi mu amee xarafu kaaf muy 20 ans, ñu ne ci lañ ko ber, ci la samp daaram, ci la taalibe ñëw commencé, yaa ngi dégg, jokk ci moom. Kon kooku kañ la commencé jàng? Waaye nag ñu ngi woon ci Adama alayhi salaam bi Yàlla xiifloo ko, marloo ko ngir mu nangul Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax koor boo ñëwee ci weeru koor, weer la boo xam ne dañ ko tuddee shahru ramadan. Lu muy firi mooy weeru lakkeekaayu bàkkaar yi. Bàkkaar yi nga xamante ni ñu ngi koy def ñun ñëpp, ndax nit boo gis amul kenn ku fi juddu parfait, ñun yëpp ay imparfait lañ. Ndax Yàlla wax na ne fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Yenn naa leen ñaari mbir, mooy taqwa muy ragal Yàlla ak fujur ak caay-caay. Caay-caay boobu ci ñëpp la ne, amul kenn ku fi juddu xëy rek nga baax, loolu existé wut de. Waaw, bu benn nitu diine bul ko yaakaaree rëy ma ku rëy daraja la ba dafa juddu rek nekk déedéet.
Waaye nag am nañu Yàlla beral loxo, ndax Baay waxoon na ne alhamdulilah alladi nasaru tahira maa qultu faaran bal natabtu shakira. Maa ngi sant Yàlla ndax man dama sosu rek laab. Ki sosu laab nag mooy ki sosu fi mu waroo sosoo, mooy comme niñ koy waxee, sëy bi ñu ngi ko tàkkee ci sunna ak farata. Loolu lay firi ci zahir, waaye nag am na beneen firi ci baatin, loolu taxuñu jóg. Aadama nag bi ko Yàlla xiifloowee alayhi salaam, ci la nangul Yàlla. Moo tax doomu aadama loo ko mun a teg pour mu nangul la, lu simple la, mooy xiifloo ko nga marloo ko. Te gis nga xiif ak mar du yëfu gor. Képp ku fi góorgóorlu ñi xiifloo la marloo la, fekk maanaam da nga dépendre ci ki la koy def, bu yàggee rek nga gore di. Moo tax Yàlla nañ Yàlla musal ci ñàkk. Baaxul. Biñ xiiflooyee Aadama alayhi salaam nag, mu nangul boromam subhaanahu wa taala, ci la nag bakkan bi dellu ci Yàlla. Kon nit war na jàngat lan mooy weeri koor. Weeri koor lan la? Weeri koor nee nañ dafa ñëw pour far baakaar yi. Baakaar yi nag mooy riba yu ñuy lekk. Gis nga takaalifu sharia boo gis ci diine bi, mooy ponk diine yi juróomi, dafa am lu muy def ci nit, ci doomu aadama bi. Su fekkee saada teyni la, mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñaar yooyu mooy seede, mooy baatu seede yi. Dëgg-dëgg dafa ñëw Yàlla wax ne allah bi zikrillahi tatma anil xulub. Kon feebaru xol bi, bismillah tafaddal ya cheikh. Kon dafa ñëw pour faj, yaa ngi dégg de, jàngoro xol, parce que nit ñi seen xol yi dañu feebar. Feebar xol bi nag soo ko bëggee comprendre mooy nit ñi dañu waroon bëgg Yàlla, waaye ñi jël seen xol yi def fa mbindeef yi, te mbindeef yi mënuñu jëriñ dara. Mbindeef mënul jëriñ dara ndax mbindeef yi dafa lot. Yàlla rek mooy kuy jëriñe. Bëgg gi ñu war a bëggoon Yàlla nag, te Yàlla ku fiir la, moo tax sax mu bañ ki ko bokkaale. Yàlla nee na dina jéggale bépp bàkkaar ba mu des bàkkaaru bokkaale, loolu moom du ko jéggale. Julli nga ñëw ci julli, nee nañu julli dafay dàq ñaawteef yi ak yuñ sëb. Su fekkee tout le temps yaa ngi mooy Yàlla, soo bëree li ngay julli rek, bu yàggee da ngay gis li ngay mooy Yàlla dafay wàññeeku. Nga ñëw ci zakat, may jël sa alal génnee, loolu dafay dimbale nit ki maanaam ci feebaru nay, te loolu moo ñu sonal, surtout ñun taalibe Baay Ñas boobu moom personnellement taalibe Baay laa, parce que Baay waxoon nañ ni an fi tarixan taalidan fii talabi ridaa u baadir in ashara tusib, génneel sa am bu njëkk ak bu mujj, lu bees ak lu ràpp, mu ne ngir nga jox sa sëriñ. Pour lan? Mu ne ngir nga sàkku ngërëmandem. Te feneen wax nañ ñu ridal asyaaqi wa ridal walidayni, sàkkul sa ngërëmande sëriñ waaye utit sa ngërëmande waajur. Kon ngërëmande ci ñaar yooyu rek lay jóge ko. Ñooñu nag pour jot seen nit ngërëmande, faaw da nga leen di liggéeyal, da nga leen di xidmal. Moo tax Seydi Aliou Cissé wax na ne maa ul barkati laa talfajur illa bil waari xidmati. Nee na ndoxu barke du bale lu dul ci kuuru xidma, maanaam liggéeyal sa waajur. Moo tax ñëpp ñu musaan liggéeyal seen waajur ba sëriñ si ñu topp ñëpp, dëgg-dëgg ñun ñëpp gis nañ li leen Yàlla fay. Ànd ak nag bëgg Yàlla moo jiitu. Baay dafay wax ne taalibe balaa muy sàkku ngërëmande sëriñam, mu ne na ut ngërëmande Yàlla. Doom balaa muy ut ay ngërëmande waajuram, na mu ut ngërëmande Yàlla. Jigéen juy sëy balaa muy ut ngërëmande jëkkëram, na mu ut ngërëmande Yàlla. Mu ne mbir yi daal na si Yàlla jiitu walis mbindeef yi. Soo ko defee rek nga jubóo ak sa borom. Kon zakat dafa ñëw pour faj feebaru nay, ndax yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam al bahilu bari'un minan naar. Yonent bi nee na ku nay safara la jëm, ndax li tax Yàlla moo tuddee boppam muuti. Yonent wax na wallaahul muuti wa anal xaasim. Nee na Yàlla mooy joxe waaye man maay séddale. Su fekkee Yàlla dafa tuddee boppam kuy joxe, yow nga nekk jullit nga ne gëm nga Yàlla. Yonent bi nee na ñaari jikko doo ko fekk ci jullit, mooy nay ak ñaaw jikko. Kon zakat dafa ñëw ci diine bi pour faj feebaru nay ci jullit bi, ndax nee nañ ku nay dëkkuwaayam safara la. Nee nañ sax nit ku nay su nekkee jullit ak yéeféer bu tabe, yow mal xëyam Yàlla su leen waree attee sax dina am tuuti difficulté pour attee leen, parce que li tax nee nañu tabe garab la bu sax aljana, nay garab la bu sax safara. Jullit yi lañ ne ñoom ñoo war a dem aljana, te jullit bi moo langaamu ci garabu nay, te garabu safara la de. Yéeféer yi, yéeféer bi dafa tabe, tey maanaam garabu tabe Mi ngi saxee aljana, te nee nañ yéeféer yi safara lañ jëm. Kon est-ce que ñun war ñoo xool suñu bopp? Feebar yooyu nag moo tax diine bi. Kon nit balaa muy jaamu Yàlla, balaa muy def dara, war na xam lu muy def lan la koy jëriñ. Te loolu la Laxdari yi waxoon. War na ci mukalaf ki dem ba majeur, am 18 ans, nga xam ni ngay toppee sa borom, xam ko, waaye nag lim teg ci àttee chariatu islam yi nga xam. Te loolu kat moo ñu boole mbokk taalibe yi. Te Baye dafa wax ne al yawma matlabi ulumu zahiratun tasaabuha ani fuhum. Baye ne sama càkkutee ci yéen sama taalibe yi tey, mu ne mooy ngeen ut xam-xamu zahiri yi, mooy xam-xam téere yi, waaye nañu ànd ak ay dégg-déggin. Kon taalibe Baye da ngay boole ñaar. Moo tax mu ne xamaltu siril xaatimi wilaya jamaatu bayna zawki wa diraya. Baye ne xamaltu siril xaatimi wilaya, man maay ki yenu mbootu xaatimatu wilaayatu muhammadiya, maay ki boole xam-xam bu ñuy mos ak xam-xam bu ñuy jàng. Kon taalibe Baye ñaar yooyu lay boole. Affaire bi du topp ni ne waaw jërëjëfe Baye Niass baax na, lu baax la, parce que Baye moo ne woon daawatu rabbi an yahumaadi kulal wara wa yahmaduna sayi. Yow Yàlla tàllal la sama njub gi, mu ne mu daj alam gi kap, mu ne ba nit ñi di sant sama jëf. Loolu moo waral ñuy wax jërëjëfe Baye. Kon jërëjëfe Baye sax balaa nga koy wax, xam-xam mooy taxaw nga soog koy mën a wax. Te bokk na ci luy rafetal diine mooy lépp li ngay wax mu am base, maanaam mu am dalil. Zakat boobu buñ fa jàllee, ñu ñëw ci al sawm, mooy koor. Baye nag ñun ni yonent bi wooree la ñuy woor. Te Baye nee na na suumu kama nakfu sabila sumay day. Mu ne ñun nu ñuy wooree, suñu woor gi dañ ciy royee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka la yonent doon wooree? Yonent nu mu doon wooree, loolu lu doy waar la. Woor bi yonent doon woor, yonent daanoon na ñëw ci jamono koor, nee nañ ci Aysatu, mu laaj ko ndax kër gi dara neew fii, mu ne ko ah, nu ñu jotee dara, te lu Yàlla di joxe ci yow lay jaar. Yonent nee nañ mu delluwaat ci jàkk di jaamu Yàlla rek. Lendemain bi ñëwaat, mu wooraat, dog jot, mu laaj ko ndax amul luñ ci dogee ci kër gi, mu ne ko dara neew fi de. Mu ñëwaat ba muy ñetti fan, ci la Aysatu nee nañ mu roccee ko dem ci Seydina Ousmane, woo ko ne ah, kër yonent bi dara neew fi. Ci la Ousmane gàddu ay saako ceeb ak lu ne daal ci dund, mu yóbbu ko kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye luñ ci bëgg a jàngale mooy yonent boole na ñetti fan di woor, yaa ngi dégg de, te dogul korom. Kan moo ko fi mun ci ñun? Enchaîné ñetti fan ngay woor sans doo dog, loolu joobeen joobeen mënu ko. Yaa foo ko gis da ngay gis bëtam yi commencé dugg, dafay caalit. Kon Baye su ne ñun yonentu dañ koy roy ci nu muy wooree, nee naa la yonentu ñetti fan la doon boole di woor. Léegi nag luy ñetti fan ci yëg xam-xam Yàlla, xam-xam yu sellu yooyu nag lañ toppee Baye, pour nit ñi xam, waajur yi xam luñ toppee Baye Niass. Parce que ñun ñëpp fekk nañ suñu waajur yi di woor, ñu ñëw ànd ak ñoom di woor. Waaye yonentu ni mu doon wooree, da doon boole ñetti fan di woor. Te ñun mosuñu fi gis benn parent di fi woor ñetti fan, mosuñu ko gis. Lan la? Dañu royul yonent bi wala lan la? Baye nag dafa waxoon laqad dara sakalaani turran annana mustamsikuuna bi sunnati l adnaani. Baye ne nahnul ula darsul kitaaba sallil kitaaba. Mu ne nit ak jinne yëpp xam nañ ne que man Baye Niass, man maay ki jàpp ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye ne soo ko bëggee weddi, mu ne laa jël téere bi, sallil kitaaba, laa jël alxuraan. Léegi yow alxuraan noo koy laajee? Loolu nag mooy temu bés bii. Fii lañ bëggoon àgg gaay. Alxuraan moo tax ñu dajee fi, ndax nee na alxuraan ñu ngi ko wàccee ci laylatul qadri. Alxuraan boobu nag laata muy nekk maanaam tey ci livre, daan woon nekkuloon dara, binduñu ko fenn, amul araf, amul aaya, amul rubu, amul sadda, amul maska, amul dara, kenn mënu ko lire. Alxuraan boobu nag nee nañu jumla bi buñ koy wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn jumla la woon, maanaam dañ ko dajale woon rek ñu wàccee ko. Yaa ngi dégg fu ñu tuddee lawhil mahfuz. Lawhul mahfuz nag lu yéeme la, ku dul sufiyanke pour nga déggee fa dafay métti, parce que lawhil mahfuz lu muy firi mooy alwa buñ nëbb bi, alwa buñ nëbb bi. Te lawhil mahfuz nee nañu alxuraan fa lañ ko wàccee woon, waaye kenn mënu ko liir, kenn mënu ko, kenn mënut xam lan la. Ñu bind ko ci alwa. Li ko doon bind nag mooy xalima, mooy bic.
Xalimahul xudaratu puis Yàlla bi moo ko doon di rëdd, muy bind rek ci lawhul mahfuus. Moo tax ñu ne bésu laylatul qadri mooy bésu décision yi, mooy bésu ndogal yi. Bésu ndogal yi tey la Yàlla di dogal ndax déwén dinañ fi toogaat ñun ñëpp, te Yàlla nañ fi toog ñun ñëpp fekkee ko ci wér, ci wërsëg bu yokkee ko ci zaahir ak ci baatin. Tey la ñuy bind diw 10 at la war a dund ci kanam, diw dina nekk ci jafe-jafe suba, diw mi ngi woon ci jafe-jafe waaye Yàlla dina ko ubbi, diw lii, diw lii, diw lii. Ci bésu tey bi mooy bésu ndogal bu bésu laylatul qadri la Yàlla di amal loolu yëpp. Te fi mu koy bind fa lañ tuddee lawhul mahfuus, mooy alwa buñ nëbb bi. Alwa boobu nag lu yéeme la, waaw, parce que dañ ko nëbb tamaaman, bët mënoo ci tegee ku dul bëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.